Weer koor ñëwati na, ngeen sonati ci nit ñi ci ay wax. Ñu nekk kàddu yoo xam ne Ibra Faty yëkkati na ko, ñu teewlu kàddu yooyu.
Sénégal bokk na ci masala yi ñu wuuteeg Maalik.
Weer day feeñ Mali, nit nekk Sénégal ne moom du woor.
waxee ñu naan ñun ci ngiru
Lu tax? Mooy day xaar weer wi feeñ Sénégal.
Bërki démb rek.
Dafa am weeru Sénégal ak weeru Mali, wala benn weeru Yàlla moo am, benn weeru Yàlla moo am, benn jant moo am, benn weer moo am. Dëgg la, décalage horaire am na, mais décalage horaire bi ban façon décalage horaire la? Ay heure la ñu rawante. Même Màkk mi gaa ñuy wax, yow léegoo léeg nga dégg ku ne la ñun biñ nekkee xale liñ xamoon mooy bu Màkk wooree tey ñu woor suba. Liñ xamoon ak li nekk xam-xam du benn.
Bismillah, barke borom Touba. Weeru koor ñëwati na nag, ngeen sonalati nit ñi. Te weeru koor bu weeru koor ngeen génn yéen, xanaa yeneen weer yi du ngeen ko séentu comme ni ko Touba di defee ak yeneen dëkk yi nga xam ne weeru muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani yëpp dañ koy séentu. Mais yéen ñaari weer yi rek, parce que wahabis du évoluer, coow rek chaque année. Weer wi feeñ na Màkka, feeñ na Sénégal, feeñ na Gambie, loolu ba kañ te duñ ci juboo? Est-ce que duñ évoluer tuuti? Ku nekk xool li dal xelam mu def ko. Ngeen yittewoo li nga xam ne moo gën a am importance ci koor gi, te mooy noo sellalee sa xol, noo jegee sa borom, noo fexee ba bokk ci ñi Yàlla di goreel ci safara bu koor gi jeexee. Wahabis yoonam nekkut ci yooyu de, ay werante weer yi feeñ na Màkka, feeñ na yomal xiyaam. Te man wahabis wóoluwuma ko. Wahabis bu ne ma weer yi feeñ na du ma woor, parce que jàppee wuma ko nit ku baax, am naa fekk laa ko jàppee. Ndax dañuy woote woo tur yu nekkut ci ñoom, di woote woo alxuraan ak sunna, te ci làmmiñ wi la yam, comme ni ko xawaari ji doon defee naan laa xukma illa lillahi, waa àtte moom alxuraan rek, alxuraan ak sunna, comme ñoom niñ koy waxee rek. Te fekk du dëgg ci ñoom, ndax yonent bi nee na ñooñu moom kilaabu naar ñooy xaji safara yi, te seeni sët ñooy wahabis yi. Bu leen kenn nax ci ay slogan alxuraan ak sunna ni weeru koor dañ cee yàgg a wuute. Du Sénégal, ca jamonoy maam yàlla, ca jamonoy salafu saalix la woon. Ginnaaw nag jubóo mënta am, ku nekk na xool li ko dal xelam mu nekk ci. Waaye bu weer wi tàmbalee rek gis ngeen commencé nañ Sénégal dañoo am seeni weer, maam diw la ñuy wooral, te ay fen la yooyu yëpp. Ku nekk da ngay xool li dal sa xel. Man li maam diw di wax moo dal sama xel. Man li ab wahabis wala docteur ti ko wax gëwuma ko, parce que dama koo gis mu fen ci ay téere, dama leen a gis ñu waxal Yàlla naka sudul noonu, dama leen a gis ñu woote woo ay tur yu nekkul ci ñoom. Ñooñu ni may def jiit su ma ko gisee damay dóor ko ay dàll ba mu faatu yàllaahu. Noonu laa mel ak ñoom. Nit ki da ngay am fulla te évoluer tuuti. Ren daal damaa bëgg yéen sénégalais yi nga xam ne wut aw yiw moo leen ñor, téye seen làmmiñ wii ci werante yi. Ñii bu ñu sonal ci weer wi feeñ na fee, feeñ na faa. Bu feeñee kum doy wooral, ku leneen doy nga xaar loola. Coow waa bis dafa bëgg yu ñàkk fayda yu amul benn solo ci lay débat suba ngoon. Li am solo nag, nit ñuy defaree xol, nit ñuy liggéeyalee Yàlla, ni ngay joxee sa alal ci yoonu Yàlla, ni ngay amee kilifa, ni ngay respecté nit, ni ngay fonkee deru doomu aadama, ni ngay fonkee dereti doomu aadama ba doo ko lor, doo ko ŋàññi, yooyu seen yoon nekku ci. Parce que dafa am ponk bu am solo ci diine muy ihsaan. Tasawuf di ko jàngale, ñoom nee nañ tasawuf bokkut ci diine. Moo tax seeni mbir boo xoolee dara ihsaan nekku ci, ay rumeur rek, ay slogan. Léegi nag Sénégal yi dañoo yow, kenn mënut leen a naxee ci ay slogan, ay maay dund alxuraan ak sunna, mu yem ci làmmiñ wi rek, te gisuñ benn jëf boo jëf bu wuuteeg li nit ñiy jëf. Bal sax nit ñi ñoo la gën a rafetle ay jëf. Maa ngi ñaan daal ren moom mu ñu kenn sonal ci affaire weer, nañ ñu sonal ci dee leen jàng alxuraan, dee leen tudd Yàlla, dee leen tuubal suñu boroom, dee leen dem ci bërëb yi ñuy joxee ñam ngeen ciy participer, te moytu werante yi ñàkk fulla yi nga xam ne ñoom seen minbar yi la ñuy toog di sosal nit ñi ak di leen fenal rek. Yal na Yàlla rëbb wahabis yi, yal na Yàlla mere wahabis yi, yal na Yàlla génn ci wahabis yi, yal na Yàlla teg ay nattu ak musiba ak balaa wahabis yi nga xam ne ñoom ñooy noonu Yàlla yi gën a mag, am naa ul xawaarij di sëti xawaarij yi nga xam ne ñoo bañoon yonent bi ak ahlu bayt. Yal nañu Yàlla musal ci ñoom. Ay tur yi rafet rek lañ yor, waaye dara du ci dëgg. Ni ko alxuraan waxee, wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li xawlihim, waaye ka annahum xusubun musannadatun. Mook bant bu max gi lekk, boo xoolee ci kaw day rafet lool, waaye boo lambee ci biir dara nekk fa. Àlla bëni wahabis. Jërëjëfe borom Tuubaa.